Lii benn imam la ak benn sœur ñu daan tase ci benn arrêt bus chaque suba teel, ñu dem ba mbëggeel tàmbali di dox seen diggante. Dafa am benn bis, benn suba teel, jant bi di tàmbali génn, am benn soxna su taxawoon ci benn arrêt bus tam nekk sœuru église. Mu taxaw nag doon xaar bis bi ngir mën a dem, ndax semaine bi jot da daan ñibbi ci kër fameem, waaye nag bu weekend bi jeexee day daldi delluwaat fam nekkoon. Bis jot nag mu taxaw ci arrêt bi di xaar, xaar bi nag xaw a diire lool. Nim taxawee noonu nag di xaar, ci la ko fa benn imaam daa di fekk, nuyu ko, ni ko: "Soxna si, na nga def?" Sœur bi nag ni ko: "Maa ngi fi." Imaam bi nag taxaw ci boobale arrêt te yëkkaamelam di jàng alxuraanam tey xaar biis bi daal di ñëw. Ci noonu nag lañ toogee xaar biis bi bam ñëw, ku ci nekk dugg, ñu daldi dem seen yoon. Waaye nag boobale jamono amul dara lu xew te benn effet amul. Semaine bi ci topp, imam bi nag daldi egsi tasanteeg ki nga xamante ni mooy sœur bi di egsi ci boobale arrêt. Ñu daldi nag nuyonte nuyonte bu am solo, ku ci nekk nuyu sa moroom, xaw a jàmm sante, waaye nag ku nekk taxawaat taxawaay bu jekk a jekk ngir xaar bis bi ñëw ngir nga mën a dugg. Ku nekk nag nekk ci say mbir. Imaam bi téye alxuraanam di jàng, ki nga xamante ni mooy sœur bi téye sàppaleem di ci wax ay baat ngir jamale ko ci jaamu boroomam. Waaye bi nga xamante ne nag biis bi ñëw na ba taxaw bañ war a dugg, dafa mel ni nag am na loo dara xew, ndax ku ci nekk tourné nga xool sa moroom ba seen ñaari bët yi daal di daje, waaye nag kenn waxul. Ñu daal di ànd ak patt, ku nekk dugg ci biis bi, biis bi daal di départ, ñu utali seen yoon. Semaine bi nga xamante ni moo ci topp, imam bi nag dafa ñëw ci boobale arrêt, fekk ne nag dafa teel a génn lool, waaye nag gisul ki nga xamante ni mooy boobale sœur. Ci la taxawee nag ci diir bu yàgg, gisu ko benn yoon, ba am ñaari biis yu ko jot a romb, waaye nag ba tey tegul bët sœur bi. Imam bi nag xam ni tey ndaru kaa gis, ci la daldi mujjee jël biis ngir jubali ci yoonam, waaye boobule bis tegul bët sœur bi. Affaire bi nag jàpp ko, ndax tàmm na nag di gis sœur bi ci boobale arrêt, ba tax na nag commencé woon na di ko bàyyi xel. Waaye bi nga xamante ni nag biis boobu daal dinay dem, sœur bi seen ko muy dox lu baree bari, mu xam ne nag mënu koo jot. Ci la daal di ñëw ci arrêt bi, waaye nag ci la taxaw diir bu yàgg. Moom it mu sentir ni imam bi daan taxaw ci wetam doon téye kaamilu alxuraanam di jàng, tey jii gisu ko, te miin na ko lool ci arrêt bi. Waaye nag mu xam ni mën na kaa jiitu ndax tey dafa naaje, waaye nag tegu ko bët, ba tax na nag xool na ko tey yu nekk, ndax yàkkamte na ko seen ngir mu waaxu jëm ci boobale arrêt, ndax tàmm na koo gis. Waaye nag daara xewul, ndax tegul bët iman bi ba tey. Sœur bi nag ci noonu la jëlee biis moom it, continué nag dëngmal yoonam, waaye nag mbir bi des ci boppam, ndax lan moo waral gisul imam ci arrêt bi, ndax semaine bu jot daka daan gis. Waaye nag bi nga xamante ni loolu daal dina am ba semaine prochaine jotaat, imam bi nag ñëw heure bu normal bi mu daan ñëw ci boobale arrêt, waaye bii yoon gisul sœur bi, waaye gis na ki nga xamante ni moo daan ànd ak boobale sœur. Ci la waxtaanee ak moom, jàmm santeeg moom. Ci la ko laajee nag ni ko: "Ana soxna su sell si nga daan àndal te mu doon ko am teggin lool te daan taxaw ci arrêt bi? Ndax bisu tey bi mooy ñetteelu semaine yoo xamante ni teguma ko bët, ndax man ak moom ñoo daan bokk biis te ñoo daan taxawandoo ci bile arrêt ba biis bi ñëw ñu daal di yéeg." Xale bu jigéen bi nag xamal ko nag ni ko: "Kooku sama rakk la, man ak moom ñoo bokk ndey ak baay, waaye nag fan yii dafa toog ñëwul weekend, dafa desoon ci église ba, ba tax na nag semaine prochaine dong lay ñëw, waaye nag semaine bi ñëwul." Imaam nag affaire bi nag daal di koy jàpp lool. Ci la laajee xale bu jigéen bi nag ni ko: "Église bi nga xamante ni foofu la nekk, ban côté la féete?" Xale bu jigéen bi nag daal di koy jox adresse bi, xamal ko nag ni ko église bi bërëb sàngam la nekk, boo fa demee rek boo ko laajtee gi nañ la ko wan.
Imaam bi nag ci noonu la kontaanee ci boobule xale bu jigéen, sant ko, gërëm ko lool, waaye nag mu xamal ko nag ni ko kinaa fa ñëw seetsi ko, ndax kooku nag dafa doon jigéen ju baax, ba tax na nag yàkkamti naa gisanteeg moom, ndax mësuñoo am temps wu waxtaan ngir ma mën a am occasion ngir waxtaan ak moom. Xale bu jigéen bi nag ci noonu la tàggatoo ak moom. Imam bi nag mel ni am na luy mbalax ci yuuram, am na lu yëngal boppam, ba tax nag mu bëgg a jàkkaarloog boobule sœur ngir mën a toog waxtaan ak moom. 2 fan lañ ci teg, imam bi fexe ba dem ci bërëb bi nga xamante ni moom la ko xale bu jigéen boobu daal di waxoon. Mu dem fa nag laajte ba ñu wan ko ki nga xamante ni mooy boobule sœur. Mu gis ko nag, sœur bi ànd ak mbégte lool. Imaam nag kontaan moom it. Ci noonu la àndeek moom di dox tey waxtaan ak moom, xamal ko nag ni ko gëj naa laa gis lool, lan moo waral gisatuma la ci boobule arrêt? Sœur bi nag ci la ko xamalee nag li ko teyee ba ñëwul boobule weekend, waaye nag mu ni ko weekend prochain ginaa ñëw, ndax ci laa war a ñëwaat. Imaam nag daa di ni ko dama laa gisul te tàmm naa di la gis ci boobule arrêt, ndax yow jigéen ju baax nga gu sell lool te ku am yar nga, yamoo sax ci taaru gi nga taaru, waaye ku la ni jàkk day gis yar gu foor ak dal ak teey, te yow mi nag nit ku baax nga. Sœur bi nag ci la ne ko yow kenn melul ni yow, ndax yow danga jàpp sa ñàmbur, te saa yoo ñëwee ci arrêt bi kenn du dégg sa baat lu dul nga téye sa kaamil di jàng. Imam bi nag ci noonu la waxtaaneek sœur bi. Sœur bi nag wan ko ci bërëb boobu mu nekk muy église bi. Imam bi nag daal di gis bërëb bi, xool ko, mu doon nag yoon bu njëkk moom imam muy teg tànkam ci bërëb bu mel noonu muy église, ndax musu faa teg tànkam. Imaam nag ci noonu la tàggatoo ak moom ngir dellu ci bërëbam, ndax li ko yittaloon lenn dong la, mooy mu jàkkaarloo ak moom, ndax bëgg na koo gis. Waaye nag lim bëggoon am na ko, ndax jàkkaarloo na ak moom. Waaye nag dafa mel ni imaam am na lu mu waxul, waaye ki nga xamante ni nag mooy sœur bi dafa mel ni nag am na loo xamante ni mu ngi dox ci yaramam, te dafa mel ni nag am na courant bu ko maas, ba tax na nag am na beneen yëg-yëg bu muy yëg bu nekk ci xolam, waaye nag mënu koo fésal te sañu koo sax génne ci làmmiñam, ndax dafa am lum dogu te jaayante ko. Semaine prochaine ñoom ñaar ñu tase ci boobule arrêt, waaye bi yoon imam téyewul kaamilu alxuraan di jàng, waaye nag sœur bi téyewul sàppaleem di wérd comme nam ko doon defee. Waaye nag tey toogaay lañ gis bu rafet lool bu jekk. Imaam jàkkaarloo ak sœur bi, ñuy waxtaan nag waxtaan ju bari jàmmoo. Ku ci nekk nag mel ni am na looy dégager lu foor ngir jëmale ko ci sa moroom. Ci noonu la ñuy waxtaanee ba ci yàgg nag ku ci nekk dawal sa loxo, imaam téye ci loxo sœur bi, sœur bi nag téye ci loxo imaam, ñu tàmbali nag di waxtaan, waxtaan boo xamante ni daal dafa mel ni nag egg na ci seen xol. Imaam bi nag ci la ko xamalee ni ko mësuma yaakaar ni jigéen ju mel ni yow, jigéen ju dal, jigéen ju teeya teey te ànd ak yar, mu ngi am ci ndaw yu mel ni yow. Sœur bi na xamal ko nag ni ko man it mësuma gis, mësuma yaakaar ni góor gu ànd ak yar te fonk boppam te bëggul kenn ku ko yab te respecté jëmmam am na ci jeune boo xamante ni mu ngi mel ni yow. Mu mel ni nag dafa mel ni ñaari kàddu mbëggeel yu joxoñante la, te kenn sañagul wax lan mooy dëggi dëgg li nga bëgg a wax. Imaam nag ci la xamalee sœur bi ne ko faaw ma jël sa numéro téléphone, ndax bugguma di gëj di dégganteeg yow, ndax dafa mel ni dangay des ci sama xel te maa ngi lay xalaat ji xalaat boo xamante ni sut na sama xel. Sœur bi nag ni ko mënuma fee ñàkk a bàyyi sama numéro, ndax fii ma toll ci jamono saa su ne day mel ni sa kanam lay jàkkaarloo, mënatuma sax def samay activité comme nam waree, ndax sa jëmm ji day mel ni fépp fu ma toog damay wétali. Ci noonu nag lañ bëgg a eggalee seen waxtaan, waaye nag bis bi mayu leen ko.
Ndax ku ci nekk dem nga nar a wax li nga bëgg a wax. Biis bi nag ci la daa di gaaree, waxtaan bi nag daa di yàqu, ñu daa di dugg ci boobule biis, daa di wëyal nag seen yoon. Bi nga xamante ni nag loolu wees na, sœur bi tàmbali nag di xalaat xalaat bu jéggi dayoo, mu tàmbali nag di wéet boppam nag, mel ni dafa am leneen lu ci nekk, ba tax na nag xalaatam dem na ba sut ko. Fu mu toog di xalaat xalaat bu jéggi dayoo, mel ni nag imaam rekk moo nekk ci boppam. Ci la mag ji nag dem ba sentir loolu ci moom, ndax temps en temps da ko daan fekk ci boobale église. Ci noonu la toogee nag di waxtaana moom, xamal ko nag ni ko: gis naa la yow ak imaam bi yéene gi gën di jegante, te maa la jiitu ci àddina. Xam naa ni nag li ngay yëg ci moom dëggi dëggi mbëggeel la, waaye nag fàttalikul te nga delloo ci sa xel, te nga xam ne nag yow mii dafa am loo jaayante. Jëkkër bokkul ci sa dundu, ndax jaayante nga ko ba pare, ndax jaayante nga ko ba pare, te mbëggeel nag warul dox sa diggante ak kenn. Ba nga nar a dund amour dëgg-dëgg, yow lépp danga koy teg ci suuf, te nga xam ne nag am na loo jaayante ci sa dundu. Sœur bi nag loolu jaaxal ko lool, mu toog nag xalaat yi di gën di yokk ci boppam, waaye nag xamagul dëggi dëggi lan mooy solution am. Waaye nag ci boobu de jamono nag imaam toog na nag ba mbir mi yëpp daal di nag sonal bopp bi. Ci la toog di waxtaan ak benn moroomu ustaasam, waaye nag bim ne ko kooku sœur la ci benn église bu mag a mag, xarit bi dafa dar gémmiñam te xamal ko nag ni ko mbëggeel googu doonul lu mën a ne, ndax yow mi imaam nga, te àdduna du neex ba nga takk sœur, ndax sœur du masa am jëkkër, ndax loolu la jaayante. Imaam bi nag loolu jaaxal ko lool, mu jàpp boppam, ndax boobale jamono mbëggeelam ëpp na ko doole, ndax fu mu toog boobale sœur dong lay xalaat. Te nag loolu nag jax-jaxee na xelam, ba tax na nag fépp fu mu tollu mënatul ñàkk dégganteeg moom. Waaye nag xam na ni sœur du masa am jëkkër, te moom mooma di imaam warul dox ci caaxaan, te mbëggeelam nag daa dina koy ëpp doole. Aboneel te partager bi la vidéo, nga xaar fi ak lu yàggul daara ngir nga mën a am suite bi la vidéo.